Ci mbiru àdduna lan laa ciy gañe? Dara. Maa ngi wuyu ay téléphone ñu may wax seeni problème, ma ciy bàyyi xel di ñaan Yàlla nu muy sotte. Loolu rek dafa doy mbubb ak tubéy.
Dëgg Yàlla.
Ngay wootanteeg say mbokk, jàmm santeeg ñoom, loolu rek doy na.
Ndeysaan.
Waaye pour toog waxtaan yaataa yumbe, dëgg dëgg.
Àdduna la rek.
Nit nag dangay ànd ak jamono rek, waaye am na ci yoo xam ne day doon tolluwaay, après danga koy weesu. Te pourtant nag am naa ay nit ñu baax, am naa ay xarit.
Ndeysaan.
Waaye man daal xam naa ne li ma tënk ba ma toog rek nekk ci wéetaay gi, loolu lu neex la ci man.
Macha Allah, yal na Yàlla xeb dolli.
Ndaxte su ma xalaatee bàmmeel rek,
Ndeysaan.
man damay mujj toog man kese. Télé sax dama koy tayal a seetaan.
Ndeysaan.
Ndax xam nga boo tolloo foo xam ne saa yoo toogee bis, mënoo toog ba jant so te sa xel demul ci dee. Dafay am yoo xam ne dalay dem ba dalay soof, donte woon nag akamaa bëgg àdduna.
Ndeysaan.
Dama koo bëgg de. Waaye dama cee bëgg nag def lu rafet, ndax àdduna man du ma ne amul solo, dama naan am na solo. Parce que ci laa mën a jaamoo Yàlla pour am lu ma yóbbu.
Wallaay am na solo. Surtout.
Xam nga moo tax dal gi ak wéetaay gi man daf maa neex, man loolu man daf maa neex daal. Te fu ma demit damay yàkkamte ñibbisiwaat rek ba toog man kese, xalaat li ma def, xalaat ki ma waxal.
Mën a toog yow kese. Ndeysaan.
Toog wéet xalaat dafa baax.
Prise de conscience.
Waaw, ba pare dama nekk nit koo xam ne dama ragal di tooñ, ragal def di erreur, ragal tamit jëw, ndax jëw dafa sew torop.
Trop.
Boo xefee rek jëw yomb la. Man nag lépp lu ma mën a bàyyi ci loo xam ne dafa ñaaw, man soxnaa wax dama koy bàyyi.
Ndeysaan.
Lii nag laa xamagul nu may def ak moom. Waaye kalaame naa ko Yàlla.
Waaye moom ñaawul, ndax mi ngi dimbali jaami Yàlla yi ngay xool seeni soxla ak yu ni mel.
Bu baax sax.
Kon ñaaw ñaaw amul foofu de.
Waaye léeg-léeg su ma xawee tënku ci diine tuuti, damay daf may yéem.
Waaw.
Dama naan maa ngi xaar, maa ngi xaar loolu, mais loolu man rek la engagé. Seet gi di naan baaxul ak, mais loolu moom
C'est personnel.
waaw, kooku moom Yàlla rek
Ndeysaan.
moom laa koy moom rek moo ma mën a baal. Ginnaaw nag keneen mënumaa baal. Te ma xam ne lii may def tamit dama ciy dimbali nit ñi, boo dikkee danga may fay. Man seet mënuma cee maye virgule.
Waaye cangat yi moom mën nga cee maye, mën nga cee def lu.
Sangat yi dinaa ci maye, dinaa ci dimbali ay nit, ndax man xale duma fay. Man ba 16 ans dooma fay,
Ndeysaan.
parce que xale la, te xale gàllaaj la.
Moom moo yabal.
Yàlla def tamit xale daf ma bëgg.
Ndeysaan.
Man duma fayeeku xale. Ku am keek ku ñàkk ki laa yemale. Waaye keneen ku mu doon danga may fay, rawatina seet bi. Te seet bi su ma la seetalee ba xam ne yow mi waruma laa yaram, non, munoo maa wax lu may dégg. Te seet dafa yéeme, nit ñi bëgg nañ ko, mais seet day xaawi sutura.
Non, dafa doy waar seet kay.
Te li naan sëriñ si danoo doy waar, ñoom xamuñu ne ci seet bi lan leen di naxee. Mais pour ku ñëw rek ne la sama liggéey bi laa bëgg nga defal ma ko, kooku mënoo ko sax noot.
Ok. Kon ci seet bi ci la bunt yi di feeñee.
Nga baal ma nag sama olof leerul, mais noot la ñuy wax daal, maanaam noot nit ki nopp, waaw.
Waaw. Tënk la.
Ba yow sa xel day nekk ci sëriñ boobu tout le temps, xam nga loolu dafay am.
Xiirtal la ci seen bopp.
Mais bu la seetalul mënu ko xam.
Est-ce que.
Soit que dalay listixaar wala mu seetal la, moo xam suuf la, moo xam ndox la, boo ko ci dugal ba mu dugal la ci, lum la bëgg a def mën na la koo def. Mais mu ñëw rek ne la sama tànkay metti, moccal ma tànk. Loolu mën nga koo liggéey jàpp ko de, parce que danga ko bëgg wala dara, waaye pour noot ko mënul nekk. Mais nit boo ko seetalee gis lépp, mi ngi mel ne koo sang ba mu set rek.
Wallaay, xam nga léppam.
Yére bu la neex nga koy tànnal mu sol, ni ngay defanteeg sa doom, sang ko ba mu set.
Ndeysaan.
Yére bu la neex nga koy sol. Seet gi tam boo ko seetalee ba pare, fi mu nekk nii nag saye
Wér na. Macha Allah.
waxee man kii jooytam bu rëy bi yépp, am na ci yoo xam ne danga koy gis ci biir sax off ko, doo ko tudd, parce que moom déjà moom commencé na laa soof ndax ni mu déparé ak li nga gis bokkul.
Doo ko tudd. Waaw, fi li mu wax ak li nga gis bokkul.
Waaye danga koy maandoo.
Ndeysaan.
Mais dafa am ñu ñor ñoo xam ne ci sa kanam la ñuy xool. Ci sa kanam. Wala léeg-léeg nga junjal leen tuuti. Ñun la loolu de xaw nga koo junj sànq waaye génn nga ci. Kon xam nga ñu yàgg nañoo dem ci seetkat xam na.
Réaction bi. Ndeysaan.
Mais seet daal,
Macha allah.
waaw, du yërmaane bi nag torop.
Doy na waar.
Waaw, donte woon nag tiitar la ci liggéeyu nit. Kii dafa mën seet rek, dañ naan mën na faj, or que mën na bañ a mën a faj.
Waaw, ñaar yu bokkul la, seet ak faj.
Ak ñoo wuute. Du benn. Gisoon naa benn kilifa bu mag, Yàlla na ko Yàlla yaram, suuf la doon seetee, pël la. Bu seetee suuf ba pare, temps boobu ay 200 la woon. Sama temps wu xale loolu.
Ndeysaan.
La mu doon xëy di recevoir ci doomu aadama kenn xamul nu mu toll, waaye fu 5 heures jotee arrêté na. Ku Yàlla mayoon. Mais seet gi xaas bi ci biir suuf si la koy dugal. Léegi kii aye ba indi añ, kooku mooy dem jekki loolu, moo koy jël, moom du lekk xaalisu seet. Kon kooku xam nga dara jam foor na.
Allahu akbar.
Du ko lekk, du ko booleeg xaas buñ koy fay. Kon loolu rek war na laa may liggéey ak seet bokk.
Bokkul.
Te boo gisee mu tudd kooku, daf ma wax kàddu boo xam ne dafa am solo ci man. Mu ñaanal ma teg ci, ma xam tamit li ko Yàlla mayoon. Ndax man faj na ma.
Ndeysaan.
Waaye nee na mënumaa dindi li ne ci yow, waaye man yeewi naa la te foo dem yiw dafay ne.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Mais ci moom kese laa mës a gis ci àdduna ku dul lekk xaalisu seet.
Est-ce que
Mu yéemoon ma nag
ndeysaan, waaw.
parce que ku Yàlla mayoon la.
Macha allah.
Te moom rek mooy sëriñ boo xam ne gane ji naa ko 15 fan mu doog maa yeewe.
Est-ce que
La ca des nag dama koy tënk rek ndaxte
Yàlla barke ba topp la te toppaale ñu ci ñun ñii fi mu ne, wax dëgg Yàlla, ak mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi seetaan émission bi.
amiin yaa rabbi, amiin, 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 amiin.
Émission bi daf jeex na, doyalu ma. Internet yi doyaluñu.
Yoon du yam ci benn.
Moom alaaku la leen faaw ñu toppaat ko ndax ñu bëri dañuy laaj suivi say émission ak say waxtaan. Waaye kàddu gu mujj gi ñuy daanelee rek, dañ koy dëxañaale ci biir. Ñu bëri dañuy xool Bébé Awa ci kaar, macha allah, ci yaanjaay bi tubaarkàlla ne ndax kii sëriñ la, ndax bind bi, melo bi mu xaw leen a yéem.
Waaw, xam nga àdduna moom boo ci tolloo dangay def mbiru àdduna.
Waaw, mel ni kuy dund.
Waaw, te tamit dund loo fekkee.
Wallaay ndeysaan.